Ndiolé Tall waay. Oh ndeysaan, yaram daw na. Di leen wax coow am na seen diggante, ñoom ñaar tey lañ gën a bëggante. Mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Lii mooy wan ne que Mbaye Sy ak Ndiolé Tall dara musul làq seen diggante. Cofeel bu ñu amante ba léegi ñoo ngi koy am, ñoo ngi koy dëggal seen biir. Ndeysaan, c'est émouvant. Yaram daw na, cofeel feeñ na, mag ak rakk ci seen kanamu borom kër. Am dégg ndeysaan Moustapha Ngom ko koy jëkkëru Ndiolé Tall, ko koy borom këru Ndiolé Tall. Yaram daw na ndeysaan, rongañ feeñ na. Ku gis lii rek nga leen xam ne jàmm rek jara ñaan suñu réew. Lii rek moo war a xam ne jàmm rek a war a ñaan suñu réew. Mbaye Sy ngi dégg ay kàddu ndeysaan. Mel ni ñëw bi bokk na ci ñëw yu ko gën a neex. Ñëw bi bokk na ci, ma ngi dem, ma ngay nuyoo Amdi Moustapha, muy borom këru Ndiolé Tall. Amdi Moustapha Ngom. Moom Kumba Anta ñoo ngay wax, ñoo ngay wax ndeysaan. Ñoo ngi noonu. Ndeysaan, dafa leer ndeysaan, xel dalati na. Ahmed, Ahmed, Ahmed. Ndiolé, loo wax? Ndiolé, Ndiolé, jàmm rek la ñuy ñaan, jàmm rek. Yow ak Messi ay xarit ngeen, ay mag ak rakk ngeen. Oh, Amady Badiane ngoog ndeysaan, ndeysaan. Waaye Amady ngay jooy, Amady ngay jooy parce que dafa rafet. Oh, Amady ngay jooyloo Ndiolé ndeysaan. Amady bul jooyloo Ndiolé, waaye bul yàq maquillage. Amady ngoog ndeysaan, dafa metti, dafa metti, coow li bëri na lool ndeysaan. Amady dégg na lu nekk ndeysaan, da koy jooyloo, dafa metti ndax fi mu toll ak Wally, c'est normal. Amady Badiane yaa baax ndeysaan, yaa baax Amady, yaa baax. Dafay jooy, dafa metti, dafa metti.
Ñu dimbali ñu ci loolu.
Tey bu ñu toogee dégg Amady.
Ñu dimbali ñu ci loolu.
Ñu toog.
Ñu dimbali ñu ci loolu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ndiolé bu fekkoon day topp showbiz du ñëw ci xew bi, ñun ñii di wax leneen. Yaay
Man li may wax rek, diggante doomi Thione Seck ak doomi Khady Seck.
Journaliste yi, ñoo ngi ñaan ngeen taxawee benn côté te Yàlla tax, wala ngeen xaar tuuti.
Ñaan suñu borom.
Mbaye Sy nee na ngeen toog tuuti.
Diggante na du jàmm.
Njóogu continuer.
Yàlla teg loo xam ne dootoo leen.
Jële jële dugg si defatul dara.
Eh kii, eh eh Nabou.
Ndiolé daal di ñëw ànd ak délégation ñoom nag fii ci tudd Mbaye Sy Ndiaye. Lëng Amady Badiane jooy, lëng Mbaye Sy jooy. Tey bi nga gisee loolu?
Dara, man fii xamoon naa ne jàmm dong mooy jëm, jàmm mooy mujj, ndax ñoom mënuñoo tàqale ko, Yàlla bu ñu tàqale ko ci kaw suuf. C'est que dafa am ñoo xam ne comme ñoom wax rek mooy seen métier, maanaam dañoo toog rek pour wax, kenn mën leen a tee wax. Mais fii jàmm rek moo fi xew, jàmm kese moo fi am. Kii di Amady Badiane, lu ne lay dégg, lu ne lañ koy yàq ndax Wally Seck. Mais dara, diggante bi dara mënu ko yàq, dara te du yàqu. Ndiolé mii moom Daba Jaay sama doom, Ami Collé sama doom. Booba Ndiolé mi ngi toog nekk xale bu ndaw di doog a commencé di ñëw ca kër ga di leen fréquenté ba xamante ne Mbaye Sy, Ndiolé Mbaye Sy ko yóbbu Ramadaan. Mais am na ñoo xam ne du ñu wax lu baax, du ñu xalaat lu baax, du ñu def lu baax. Ñooñu nag da nga leen di bàyyi, ndax ku nekk li nga liggéey rek loolu ngay fayu. Bàyyi leen ñu wax, ndax nag boo jiitoo foog ñu ne la sa taatu rëy wi wala sa taatu ndaw bi, te comme Yàlla def na ñoo jiitu, nii rek lay mën a def. Jàmm rek ay am, incha Allah, jàmm rek ay am.
Mais li dafa rafet. Amady, gis nañu xol bi tooy na bi Ndiolé ñëwee bett Mbaye Sy, ñu lëngoo daal di jooyoo.
Amady nii la mel, Amady nii la mel. Man nii li tax ma gën koo jàpp mooy Wally Seck ak sama waa kër. Te Wally Seck mooy man, Wally Seck maay ndeyam, maay baayam. Thione Seck ko jur, Thione Seck maa topp ci moom. Kon ku bëgg Wally dama lay bëgg. Mu boole Wally, boole Sëñ Fallou, boole Mbaye Sy, boole samay njaboot, ñoom ñëpp téye leen. Xolam bii moo perkaale yem. Xale bu baax a ngi nii, xale bu baax a ngi nii. Te moom mi may ñu ko jàmm. Mais seen métier mi lan la? Aar bi lan la? Ñu bëgg ko yàq. Aar yëpp noble la, mais dara, jàmm rek ay xew.
La ñuy daal di waxtaan ak moom. Non, nuyoon rek. Mère bi wax na lu am solo ci yow, parce que nee na tey doomam yi, yow ak yéen, yow ak doomam yi yàgg ngeen, donc wuy lu